Asxaabal jannati, gaayu aljanna, gaayu tool ba, i jamono nga xam ne ak samoo waat nañ na yas la yasrimun na danañu dagg tool bi musbiina mbir mu ñuy way xëy, te Yàlla leen la lexaloon bi amatuñu xiif ñoom waa Makka. Yàlla leen muccaloon ci ragal te gox yëpp di rakkal. Yàlla joxe na sadd na léebitam. Daraba allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yaatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Mooy waa Makka, ñii ne mooy waa Antaak, bu mu ci mën a doon rek, Yàlla nee na ab dëkk la woon bu gëm Yàlla teey lool, wërsëg wa di ñëw ci gox yëpp, waaye ñu weddi Yàlla, Yàlla mosal leen lambayal xiif, mosal leen lambayal ragal. Noonu la xewee woon it ci waa tool ba. Ñooñ tool ba dañoo waatoon ne daañ dagg meññeent mi waxtu xëy, ndax lan? Miskin yi buñ leen yëg. Noonu nag bokkul ak la seen baay doon def. Daf daan nag miskin yi ñu góob, mu jox leen seen yoolu xëy, jox leen lam leen di sarax. Wax nañ loolu. Wala yastasnuuna, waaye déet ñuy sette de, waxuñ inshaa allahu. Nit buy jëf dara dafa war a wax inshaa allahu, bu neexee Yàlla danaa def nangam. Ñu ne waa ju baax la woon, Taayif la dëkkoon, am ab toolub tàndarma ak i raisin. Bu waxtu góob jotee mu woo nit ñi, miskin yi ñëw, ñu bokk góob, kenn ku nekk mu jox la loo xamante ne sa dépense at la, ren ba déwén la ngay dundee mu jox la ko, wala boog bu génnee la ko ci doy ca tool ba ren dundab renam ba déwén la ca des mu séddale miskin yi. Noonu la daan def. Ba nga xamante ne faatu na, bàyyi fi ñetti doom. Ñetti doom ya dajaloo ne sun baay alal ji daf ko daan jox, di ci jox miskin yi, waaye daf ci daan jël lu ko doy. Ñun nag xam nañ ne alal ji doyuñu, mënuñ cee jox miskin yi, kon nag dañuy teel a xëy dem góobi tool ba. Ñu xëy war a jëli meññeent ma, buñ koy góobalee suñ bopp kon miskin yi duñ ci am. Loolu lañu yéene. Waaye fa taafa wët na alayha ca tool ba taifun, jenn aji wët, min rabbika gu tukkee fi sa borom, mooy ak daay. Sawara moo fa wàcc guddi, Yàlla fa wàccee sawara ci kéemtaanam. Boobu fekk ñoom naa imoo nañu di way nelaw ca jamono yooya. Fa asbaxat mu mujj kasarimi, mel ni ak daay de. Wallaay ndeysaan, lépp lakk ñuul kurum. Fatanaadaw, wootante nañ mus bii ne mbir mu ñuy wéy xëy te fekk yëgu guñ ne tool ba lakk na. An ci ne lii mbir tey mbir, uxdoo xëy leen ala arsikum ci seen mbayteef ma, in kuntum dem nekk ngeen saari mi ne di way góob, saari mi ne di way dagg. Kon gaaw leen ñu dem daggi tool ba balaay miskin yee ñëw. Fantalaqoo bayu nañu, woom fekk ñoom yataxaafatuuna, ña ngay yeetlante, kenn ku ne du yootal sa morom, ña ngay diisoo nag. An ci ne lii mbir tey mbir, laa yadxulannaha, bu mu tabbi mukk tool bi, al yawma tey, aleykum waral leen, miskinun benn miskin, bu benn miskin ñëw. Waxadaw xëy nañu ala xardin ci xañ, maanaa xañ fuqaraaw ya, qaadirina mbir mu ñuy way kattanu ca seen njortu, mooy foog nañ ne mën nañ caa xañ miskin. Waxadaw xëy nañu qaadirina di way kattanu ca seen njortu, ala xardin ci xañ fuqaraaw yi da ak miskin yi. Bañ demee ba ca tool ba, gisuñ fa dara lu mooy ak daay. Falammaa ra'awhaa, ba ñu gisee tool ba mu lakk ñuul kukk, qaalu dañu wax ne inna naka nun dey la daalluuna, way juum lañ. Ah, dañoo juum de, dañoo sànko lii de, wala boog bii de du suñ tool ba, xanaa dañoo gëlëm. Daal di xool setantal xam ne seen tool ba la. Ñu ne ah kay, tool bi la de, balli fi ne naxnu nun maxrumuuna, ñu xañ lañu Lii kay du tool ba, wala boog ñun ñuñ xañ lañ tool ba la de, waaye nag meññeenti ma la Yàlla dindi. Lu tax Yàlla xañ ñu ko mooy fuqaraaw yéen ci bëggoon a xañ. Xaala wax awsatuhum, ki ci gën a digg doomu ci ñoom, te mooy awsatuhum ki ci gën te ëpp cam xel, mooy mu ne leen alam aqul kanaa ma waxuma woon lakum ñeel leen lawlaa tusabbihuuna, ma tee ngeen sabbal borom tabaraka wa taala, tee ngeen tuub dellu ci borom. Ba ñu xalaatee xalaat bi la leen wax ne ëpp naa def, nañ tuub dellu ci borom bi. Ñu ne ko mukk, loolu la ñuy def. Mu ne leen alam aqul kanaa waxuma woon lakum ñeel leen lawlaa tusabbihuuna, tee ngeen sabbal borom bi, mooy tee ngeen tuub dellu ci Yàlla. Waxoon naa leen ne lii bu ko xel daj, waaye waxoon naa leen ne sant leen Yàlla, su ngeen ko amutoon la fay gën a ñaaw. Mu ngoog nag tey ñun ñëpp ñàkk nañ, miskin yi it ñàkk nañ. Xaaloo ña nga naan subhaanallahi sel subhaana rabbina, sell ñeel na sun borom, kaaw téefa borom bi. Inna naka nun kunna nekk nañ zalimina di way tooñ suñ bopp ci xañ giñ bëgg a xañ miskin yi de. Fa aqbala jublu na baadoom leen seen ala baadin ci kaw ñenn, yetalaawamuuna ña ngay yeddante nag. Kenn ki nekk na ma ngay wax sa morom naan lépp ak yow xalaat bi yëpp yaa ko fi xalaat. Ña ca des naan seen morom waroo ñu woon a bàyyi ñu def ko. Xaaloo ña nga naan yaa way la naa tos ko resun, ñun kay torox nañ rek. Innaa naka nun kun naa nekk nañ taaxiina di bay bew de, waaye nag ñu ngi tuub. Asa amaana rabbuna sun borom an yubaddilana bam watteeñu xayran lu gën min haa ca tool ba. Innaa naka nun raaxiboona way xemeem lañ, raaxiboona way dellu lañ ilaa rabbina jëm ci sun borom. Mooy bugg nañoo tuub pour dellu ci sun borom de. Nangu nañu bakkaar ba, Yàlla baal leen. Yàlla ne kadalika niki noonu ñu bugalee gaañ ñi al azaabu noonu lay demee ci mbugalam borom bi de. Kadalika niki noonu la demee al azaabu mbugal mi de. Képp koo xam ne Yàlla digle na nga mooy li la Yàlla digal ci yéeféeri Makka ak ñeneen ñu dul ñoom, Yàlla dana leen mbugal fii ci àdduna. Wala adaabul axirati, waaye gëñ naa ne mbugalum alaxira akbaru moo gën a rëy. Law kaano bu fekkoon nekk nañ Yàlla mën a di xam ne mbugalum alaxira gën a rëy, konoon duñ wuutee moos ak ndigalal borom bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne na ba ñu defee loola, Yàlla wattelaatal leen seen tool ba mu am ay cëgg, maanaa benn cëgg goo xamante ne dafa mel ni ki taxawaayu nit gu njool. Yàlla watteel leen ko, loola nekk loo xamante ne moo gën seen tool bi. Li muy tekki mooy ku tuub Yàlla jéggal la, waaye ku tuub Yàlla delloo la say xéewal. Ñu ne ba nga xamante ne nag yéeféer yaa ngi naan dekki amul, dekki amut, ña nga naan bu ñu dekkee lu gën lu ñu Yàlla jox ci àdduna moom la ñuy jox ci àllaaxira. Ni mu demee woon fii rek noonu lay demee, noonu lay demee ci àllaaxira. Ndax nañ seen bopp nag. Yàlla ne déedéet, inna lil muttaqina, naka aji nekk la di ñeexal ñi nga xamante ne ñoo di way ragal ñi Yàlla, inda rabbim fa seen borom, jannaati naimi, aljannaay xéewal. Ña ragal Yàlla ñooña moom aljanna lañ jëm, Yàlla na Yàlla boole ñu ca. Yéeféer ya sawara lañ jëm. Kon kay xam nga ne ñooñ bokkuñ de. Afa najalu ma ndax danañu def mukk duñu def al muslimina way jébbalu ya kal mujrimina niki way weddi ñi Yàlla. Yàlla du def ay waayam ñu xemoo ak no ak i noonam de, loolu du am mukk. Maalakum ana lu leen ñeel ba tax ngeen di atte bi atte, kayfa tahkumuna, ma naka ngeen di atte atte bu yàqu bi am wala boog lakum fa leen a ñeel kitaabun téere boo xam ne moom la Yàlla wasal ci yéen, fii ci téere boobu tadrusuuna ngeen jànge loolu, te loolu amul de. Inna lakum naka aji nekk la ñeel leen fii ci téere boobu ngeen jànge loolu, lamaa taxayyaruuna lu ngeen tànn rek, lu ngeen bëgg rek mu demee noona noona lay demee. Déedéet, loolu kay jàngu leen ko ci benn téere, kanaa ñoom seen foogare lañ wax rek, waaye loolu amul de.
Wala boog am lakum ma ndax daf leen a ñeel ay maanun, ay kóllëre boog, ay maanun, ay dëhël yoo xam ne baaligatun aji jot si la alay naa war ñu. Ma ndax boog da ngeen a séq ak ñun kóllëre dëhël yoo xam ne ñoo leen ko dëhël ne dañ leen koy jox, loolu wóor leen ilaa yawmil qiyaamati ba bés penci, loolu nekkul de. Inna lakum naka aji nekk la ñeel leen lama taxkumuuna la ngeen di atte. Salhum laaj leen yow yonent Yàlla Muhammad, ayyum kan ci ñoom zaimun moo di aji warlu bi zalika ci boobule atte. Laaj leen ana kan ci ñoom mooy atteel seen bopp ne ñoom lu leen di li ñuy am alaxira mooy gën la jullit yay am. Kan mooy atte boobu la atte, laaj leen ko. Am salhum laaj leen ayyum kan ci ñoom zaimun moo di aji toggoo bi zalika ci loolu. Am lahum wala boog dafa nekk ñeel leen shurakaaw way bokkaale yoo xamante ne ñoom ñooy toggoo loolu, kanaa boog seen xërëm yaa leen cay dimbale. Fal yaatoo nañu dikkee bi shurakaayim ci seen way bokkaale ya in kaanoo ne nekk nañ saadiqiina di way dëggu. Tu fàttalikul nag yow yonent Yàlla Muhammad, yawma yukshafu bés ba def na wuññi an saaqin ci peer muy yowmal qiyaam, taraayu métitu yowmal qiyaam moo tax Yàlla tuddee ko bés ba ñuy wuññi peer. Arab bu mbir métti woon ba toll ci dayo dafay wax ne mbir mi day huññi ne eel yi, aw léeb la ci ñoom. Te alquran dafay wàcc ci actualité. Bu mbir ma nag yawmal qiyaam lay gën a méttee, looloo tax te doomu aadama it bu bëggee daw wala mu bëgg a jànkuwanteeg lu diis, da nga gis mu wàkk ay loxoy mbubbam, wàkk ay tànk tubayam ba bem weesu bët woomam. Mu mel ni nag bés penc mbir ya dana garaaw ba jar loolu. Looloo tax ne bër Yàlla ne yow ma bés ba nga xam ne yukshafu def na wuññi an saaqin ci peer de te mooy ay yeel ngir métitu bés ba. Waju daxaaw na deef na woo yéeféer ya ila sujoodi jëm ci sujoot, ñu ne leen sujoot leen bés penc ngir Yàllaa leen di nattu. Yàlla bu dekkalee nit ñi daf leen di digal ñu sujootal Yàlla tabaraka wa taala. Ku gëmoon Yàlla daan julli ci àdduna, sujoot fa lay yomb lool nga sujoot namu la neexe. Ku doon yéeféer ci àdduna, kooku su bëggee sujoot day mel ni dafa am benn yax bu ñu galan ca digg gannaaw ga, du mën a sujoot. Yàlla ne yawma yukshafu bés ba def na wuññi an saaqin ci peer, wayu daaw na def leen su woo ila sujoodi jëm ci sujoot, fala yastatiuna de duñ man sujoot de. Ñu tiit nag xam ne nag léegi nag loolu day musiba la wu waaw dana tàbbi ci seen kaw. Xaashiatan mbir moom di aji torox, absaaruhum seen gis ya de, seeni bët torox nag te mooy dootuñ mën a xool ngir kersa. Am nañ kersa ci Yàlla kii seen borom, waaye am nañ kersa ci mbindeefi Yàlla yi nga xamante ne xamuñu woon ne ñii ñu bon lañ, te ñoom ñu bon la ñuy doon. Taraaqoom dana mu yéeg leen, taraaqoom dana mu muur leen zillatun toroxtaane ga. Waqad kaanoo te wóor na ne nekkoon nañ ci àdduna yu dangaw na dee fi leen woo ila sujoodi jëm ci sujootal borom bi tabaraka wa taala, te muy tuub dugg ci diine di julli. Woom ñoom saalimoon nañu di way mucc, mënoon a sujoot ci àdduna te defuñ ko woon. Tey nag bëgg nañoo sujoot waaye mënuñ ko. Yàlla ne ci melokaanu mer, ci melokaanu ñàng, fadar nii bàyyi ma rek, wa man yukadibu ak kay weddi bi haadal hadisi ci alquran ji, sanastadrijuhum xaar sa nañu leen a yandaxtal, sanastadrijuhum danañu leen day jay min haysu ci foo xam ne laa ya'lamuuna xamuñu. Istidraaji mooy njayel. Yàlla di taxañ sab dundu ndànk par ndànk, di la jox say xéewal muy neex, mu di la jubalal say mbir nga foog ne jub na, te fekk Yàlla fa la yandaxtal rek ndànk par ndànk rek.
Jaam bu fekkente ne jubut, nekk ci mooy Yàlla, Yàlla tabaraka wa taala di ko jox wërsëg, day jortu ne Yàlla tabaraka wa taala dafa namm ci moom aw yiw, te moom xamul ne Yàlla fay jaaree foofu pour mu jaar ci yoonu alku. Sanastadrijuhum, xalsa nañ leen a taxañ, te mooy xalsa nañ leen a jay, min haysu, ci foo xam ne laa ya'lamuuna, duñu xam. Wa umli, ma yandaxtal, lahum, ñeel leen, te mooy lu ñuy tuddee ëffal. Inna kaydi, naka suma pexe, matinun, lu dëgër la de. Pexe Yàlla mooy yandaxtal leen. Yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ne inna Allaha la yumli lil zalimi hatta ida axadahu lam yuflithu. Yàlla danay yandaxtal aji tooñ ba su koy jàpp kooko du mën a rëcc. Am tasaluhum, ma yonent, li tax nga leen di woo ñu lànk? Est-ce que dafa mel ni ñoom li tax daal ñu bañ a gëm, dañ yaakaar ne buñ demee gëm Yàlla dafa am ay daan yu leen ciy teg. Am tasaluhum, ma ndax da nga leen di laaj ci jotal ak yonent gi ajran yool, foom ñoom musqaloona ñu di way diislu, min maghramin, ngir ay alamaan, ngir ay daan yu métti. Looloo leen tere gën a gëm Yàlla? Déedéet. Am wala boog indahum, fa nekk ca ñoom, alxaybu, xam-xam kumpa, ma ndax dañoo yër lawhul mahfuz ba xam ne ñoom duñ tàbbi sawara mukk ak nu mën a demee, aljanna la ñuy dem. Te kon bu boobaa loolaa tax daanaka ñu yaanaan foom ñoom yaktuboona, ñuy bind la nga xamante ne moom la ñuy wax. Fasbir, muñal yow yonent Yàlla Muhammad, muñal, naga muñ li xukmi rabbika, ngir atte sa borom, li xukmi rabbika, ñeel atteb sa borom. Muñal rek. Wala takun, bul nekk mukk ka saaxibil xuuti, di mel ni ki borom jën wa. Yonent Yàlla Yunus Ibnu Mata dafa yokkatoon, yàkkamti génn gàddaay te ndigalal Yàlla yegg seegut. Bul def noonu de, xaaral ba sa ndigalal borom ñëw. Moo tax sahaaba ya gàddaay nañ, moom mu toog Madina, mu toog Makka, ba ndigalal Yàlla ñëw mu soog a gàddaay. Fàttalikul is naada, ba nga xamante ne woona mu, moom yonent Yàlla Yunus woona mu boromam, wa huwa, ta fekk moom, makzumun, mu di ku ñu feesal jaab xolam ci mer, wala makzumun, mu di ku ñu jàqloo, ndax ma ngi ca biirab jën wa. Lawla an tadaarakahu, wallahi bu fekkonte ne dabaatalu ko ni'matun xéewal, ni'matun yërmande, min rabbi gi gu tukkee fa boromam, te mooy tudd Yàlla gëm tudd Yàlla, la nubisa, konoon sànneef ko bil ara, la nubisa, sànneef ko bil ara i ca kekk la, wa huwa, te fekk moom mazmumun mu di ku ñu, waaw, mazmumun mu di ku ñu ŋàññi de. Bu fekkonte ne dowul yërmande borom bi, konoon buñ koy sànni ca kekk la dafay nekk muy ku ñu ŋàññi. Waaye sànni nañ ko ca kekk la, mu nekk ku tawat. Ngir lan? Ngir jàq gi mu jàq ci boromam ak woos gi yaramam woos. Alquran ne falawla annahu kaana min almusabbihin la labisa fi batnihi ila yawmi yub'athun. Lawla an tadaarakahu, bu fekkoonte ne dabaatalu ko ni'matun yërmande min rabbi ki tukkee fi boromam, konoon dey musiba dal ko. La nubisa, konoon sànneef ko bila raay ca kekk la, wow wata fekk moom masmumun mu di ku ñu ŋàññi de. Fajtabaahu, waaye tànn na ko rabbuhu, boromam. Yàlla tànn na ko def ko muy ab yonent. Moo tax mu ne wa arsalnaahu ila mi'ati alfin aw yazidun. Mujj nañ ko yónniwaat ci lu ëpp 100,000, ndax wax bu mujj bi mooy kontaan, mooy kontu. Aw yaziduuna ak lu teg. Mujj nañ ko yónni ci 100,000 mbindéef balu teg, ñépp gëmandoo ko, moom kenn moo ko masa am ci xeet ya jiitu woon. Fa ja'alnaahu, def nañu ko, min as-saalihiina, mu bokk ci yonent yi de way baax de.
Wa innaka lii mbir tey mbir yakaadu dana mu xaw alladina ñi nga xam ne kafaroo wedd nañu la yasliquunaka di la jam bi absaarim ci seeni gis. Bëgg nañ laa bëtu. Waa Quraysu ñoo tax laay ji wàcc. Mbiram yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamante ne métti na ak ñoom, am na giit gu ñuy wax giitug arab guñ daan tuddee Bani Asd. Bani Asd ñoom nitu bët lañu woon. Nitu bët nag liñ ci jublu mooy saa yoo xamante ne dem nañu ba bëgg a rey nit ca sansa, ñoom ñëpp dañuy xiifal seen bopp 3 fan, tëju rek duñ lekk ba 3 fan. Su ko defee dañuy génn, suñ génnee rek daal di dajaloo ñoom ñëpp xool diw sangam ne aka ngand te rafet te duuf te nangam, dajale baat yu bon yooyu rek, maanaam baati moolu, aka rafet te ngand te duuf te nangam. Buñ paree rek waa ji fanaan këpp faatu. Loolu de mooy gémmiñu dëgg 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 dëgg. Ñoom noonu lañ daan def. Su génnee rek ñu ne maa aqwaak, ay yaa xam doole, maa aqdaraka, ay yaa am kattan, maa asmanaka, ay yaa duuf. Waajir wadd wadd faatu. Noonu la demee woon ci Bànni Asd. Bañ déggee loola ñu ne waay ñun ñi ngi sonal suñ bopp, waay nañ dem ca giir ga ñu neexal leen, ñu rayal ñu Muhammad, bu ko defee ñu noppalu. Ndeysaan am ca ku xiifal boppam 3 fan, xaar rek ba yonent Yàlla Muhammad salawatullahi wasalaamu alayhi di ñëw, mu bëgg a def loolu. Laaya ji wàcc di yëgal loolu yonent Yàlla Muhammad. Taxul ñu man ci ñoom moom dara nag. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dara doon jiitu dogalub Yàlla konoon bët dana ko jiitu, ndax danay dugal nit ci bàmmeelam, danay dugal gëléem ci cin. Wa innaka lii mbir tey mbir yakaadu doon na mo xaw alladina ña nga xam ne kafaru weddi nañ la yasliquunaka di la ropp ropp bu métti bi absaarihim ca seenu gis, la yasliquunaka di la nërmeel bi absaarihim ca seenu gis. Loolu lañ bëgg de. Tuuti konoon ñu di la jamak seeni gët ngir ga daadu faatu, ndax ki fay ku ko defal moo mooy ka def rek. Lamma sami'u ba ñu déggee azikra alquran mu lakkal leen, loolu lañ bëggoon a def. Wa yaquluna ña ngay wax ngir ak kañaan, innahu naka Muhammad la majnuunun dof la, wa ma huwa te déet alquran ji illa dikrun ndera ak waar la lil alamin ñeel mi def yépp. Laaye jooju bi mu ñëwee yonent jàng ko, ñu gaaral ko, waaye bañ defee la ñuy def, wax la ñuy wax, dara wàññiwu ko dara. Moo tax wa in yakaadu alladina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lamma sami'u dikra wa yaquluna innahu la majnunun wa ma huwa illa dikrun lil alamin. Nee nañ ku koy jàng Yàlla musal la ci ayu bët, musal la ci ayu gémmiñ. Ku bët jàpp wala gémmiñ jàpp la, suñ la ko moccalee loola wér. Mag ñeemuñ ci loolu, ñoom dañ ko daan bind seet saar wi gën a màgg ci alquran muy fatihatul kitaab, ñu daan ko bind di ko fajee diggante cat ak gémmiñ. Lu ko ci man daal yombut, wala sax nga ne amut. Mu ngoog alquran a ngoog ba ñuy bëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko catu, laaye jooju moo wàcc, mu jàng ko wàññiw ko dara. Moo taxit képp koo xamante ne ragal nga ci sa bopp loolu, jàngal laaye ji rek. Soo ragalee mu dal la, jàngal laaye ji.